Du tax nag nga mën a jàpp ne moom day xeex lislaam nag, dana jafe. Dana jafe ab jullit nga naan day xeex lislaam, dana jafe. Mën naa def loo xam ne ñàkk xam a tax. Yow mi xam, xamal ko. Yow mi xam, xamal ko. Yow mi xam, xamal ko. Moom am na responsabilité sàmm njaboot gi, ndax moom responsabilité am la itam. Ki ñu jiital ci wàllu politique, responsabilité am la mu sàmm njaboot gi. Njaboot gi nag, xale yi ñoo ci ëpp solo, ndax ñoo ci gën a néew doole, te ëllëg ci ñoom la mbir mi dellu. Kon kuy sàmmuy xale nag, te ci sa xel yow, moo xam dëgg la wala du dëgg, waaye yow am na loo jàpp ne doyadal xale la, wala néewal ko doole, wala gàllankoor ak màggam la, wala yooyu yëpp. Yow boo gisee lu mel noonu, da nga ci taxaw, sa warugar la. Léegi nag, ka nga ko séqal tam xam ca loo ci xamut, moo la ko war a xamal. Mooy sëriñ daara bi wala ñiy yor njàngalem Alxuraan, ñoom ñoo war a leeralal ñi ci des mbir mi lan la, bañ xam lu ci ne, lu ko ca indi. Te it ñu bañ a jàpp ne lépp la ñu war a téye ñoom it, ñu bañ a jàpp ne lépp a baax, maanaam ñu bañ a jàpp ne li ñuy def lépp a baax. Ñun ñi yor njàngalem Alxuraan, buñ jàpp ne suñ doxalin yépp a rafet, suñ doxalin yépp a baax, ku wax dara ci ñun rek da ngay xeex Alxuraan, wala ku wax dara ci ñun rek da ngay noonu Alxuraan wala noonu lislaam. Loolu tam xëy na aar sa bopp la, waaye dëgg-dëgg àndut ak maandu, àndut ak maandu. Ay nit lañ, ay nit lañ. Nit ku ne nag, ñi nga seqal mooy ñin seqal njaboot gi. Bu ñu amee xalaat ci li ngay def, war nga xoolaat li ngay def, ne waaw, ñii li ñu wax ndax du dëgg, ndax li ñuy wax nag ndax du dëgg, ndax amu ci lu ñu war a gën a mën a rafetal. Jàpp naan loolu warugar la ci ñu yor njàngaleem Alxuraanul Karim. Li ñu leen di wax, ñu bañ a jàpp lépp rek ne ñi ciy wax leneen dañuy xeex lislaam wala dañoo noonoo Alxuraan, waaye ñu jàppe leen ñun seqal njaboot gi, ñu am sañ-sañu wax seen xalaat ci njaboot gi. Xalaat buñ ca wax, ñun ñin jàpp ne ñoo ko waral, ñu seet ndax loola noonu la wala du noonu. Lu dul noonu, bu dee noonu, ñu nangu ne noonu la, jéem koo rafetal, jéem koo rafetal. Ndax ni ma ko waxee, am na ci lool du luñ sàkku war koo sàmm, waaye jamono ko andi noonu rek. Lu jamono andi noonu nag, buñ demee ba jamono andi lu ko gën a rafet, mën nañoo jël li gën a rafet. Loo xam ne jumtukaay la woon jamono sàngam, fa la xam-xam tolloon, fa la mën-mën tolloon, fa la am-am tolloon. Buñ demee ba yooyu soppiku itam, war nañ caa mën a seet nuñ koy gën a mën a rafetale. Ndax nekk séq ak ay nit ba noppi itam du ngeen déggoo mukk it, amul solo, amul solo. Bu dee yow lu ñu wax rek nga ne dañ lay xeex moo tax, booba déggoo dana jafe. Waaye nag li ñu lay wax dee ko seetlu, te la tax nga man ko nag mooy nga njëkk a nangu ne sa lépp matul, sa lépp matut. Ndax nit nga ne ñëpp nag, nit nga ne ñëpp mooy sa lépp matul. Mooy li ngay def kon war nga koy nangoo di xoolaat, loo ci gis ne rëq-rëq la nga koy jéem a rafetalaatal. Lu jamono andi itam ci ay xam-xam wala ay man-man, nga jëfandikoo ko ci sa liggéey. Ndax yaakaar naa ne Alxuraan moo gën a yey li yonente bi waxoon bu yàgg ne: alxikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa awla biha wala axaqu biha. Dafa mel ne lu baax, lu baax lu mën di doon rek, dafa mel ne lu réer ab jullit la mu koy wër, fu mu ko fekk rek moo ko moom. Mooy kon lu baax, xel mu rafet, defin wu rafet, xam-xam bu rafet, lu baax lu ne rek foo ko fekk rek jëlal jëfandikoo ko. Waaye bul ne jógewut ci man, ci keneen la jóge. Na doon lu rafet lu lay amal njariñ ci sa liggéey yow. Li la taxoon a jóg du soppiku, te mooy mokkaloo Alxuraanul Karim. Waaye nag am na lu jamono andi, loolu boo ko jëfandikoo mën na la ko gën a yombalal, mën naa tax mokkal Alxuraan ko gën a yomb, gën a rafet. Yiñ ciy jàmbat yu ci bari mën naa deñ, te am na ci war naa deñ tam nag, am na ci war naa deñ, am na ci war naa deñ. Ndax it boo ko seetloo dëgg-dëgg, lu mel ne ci yarin, jumtukaay yar yi am ci daara yi, daara yi gaaw nañ ci dóor, gaaw nañ ci dóor, gaaw nañ ci jéng ñi koy def, gaaw nañ ci dóor, gaaw nañ ci jéng. Waaye ndax yooyu rek moo fi nekk? Ndax yooyu rek moo fi nekk? Donga bi, li waral loolu Mën naa am mooy ne it xam nga jàngale alxuraan moom duñ ci tàggat kenn. Nit ki day jàngale alxuraan, jàng alxuraan mokkal ko ba noppi rek daal di ubbi daaraam di jàngale, te duñ ci tàggat kenn. Te moo ne ñiy jàngale yeneen fi jamono toll moom dañ leen ciy tàggat. Da ngay am sa xam-xam ba noppi door a dem nag ñu tàggat la ci nooy tuxale xam-xam boobu yóbbu ko ci keneen. Kon mooy jàngale woyofut. Ñàkk a tàggat googu dana jur yu bari. Dana tax ba lu ne na mu gën a gaawe rek ngay jëfandikoo, na mu gën a yombe ci yow rek, ndax tàggatuñ la ci ay yoon yoo war a jaar ndànk-ndànk. Ba moo tax xale bi li nga bëgg ci moom bu ko deful rek yow dóor nga daal di xam, ndax lépp ci moom nga koy delloo, doo jéem a delloo ci sa bopp dara yow. Doo xalaat ne waa ndax xale bi doxalinam yi ndax am naa ci cër man, ndax am na ci loo xam ne ci man la wala ci mbir ji ko wér la. Doo ci xalaat yooyu yëpp. Xale bi kese ngay xalaat, bu deful rek moo bëggut a def, bu deful rek moo bëggut a def. Te bu bëggut a def it yow yar bi mooy dóor rek. Bu àggee fenn fi nga jéng, nga jéng, jéng dóor, jéng dóor, jéng dóor. Yooyu mën naa am ñàkk a tàggat gi bokk na ci li tax ñu yombal yu mel noonu. Jamono àgg na foofu, jumtukaay yooyu am na. Mën naa am ca ginnaaw jumtukaay yooyu amutoon, xam-xam yooyu amutoon, xam-xam yi nii yi xamle nit ci boppam, yi xamle xale, xamle xalaatinam, xamle jamono ju nekk lam cay man ak lam cay nangu. Xam-xam yooyu mën naa am tasaaroowutoon ca ginnaaw. Waaye ginnaaw xam-xam yooyu am na, ñi ngi koy jëfandikoo ci yeneen anami njàngale mu cay am njariñ. Ñi jàngale alxuraan karim itam war nañoo mën a jëfandikoo xam-xam yooyu. Buñ ko jëfandikoo dana leen gën a dimbale ñu gën a mën a rafetal jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir mën a sottal seenum njàngale. Loolu misaal la ci, loolu misaal la ci luy wone ne liñ fi fekkoon ñu koy def am na ci lu mën a soppi, am na lu ñu jamono may loo xam ne buñ ko jëfandikoo dana tax ñu gën a mën a rafetal suñu njàngaleem alxuraanul karim. Bokk na ci, gis nga sëñ mag bi li mu waxoon te ñu bari duñ ko sàmm, duñ sàmmonteeg moom, te mooy ki toll ci dal nañ nattu am xelam. Bu nangoo mokkal alxuraan ñu mokkaloo ko ko, bu ko nanguwut nag kon mooy xam na ne mokkal alxuraan ñëpp mënuñ ko, ñëpp mënuñ ko. Waaye da ngay gis koo xam ne moom ginnaaw moom benn ñoom daal seen kër moom dañoo war a mokkal alxuraan seen kër, kon ku ci bokk moom da nga mokkal alxuraan moom. Lu kii ki danañ la ga moom, dañ la ga, buñ lay dóor, buñ lay jéng, lu ñu la mën def dañ daal da nga mokkal moom. Wala koo xam ne moom daa mokkalutoon alxuraan, xëy na réccu ko, bëgg bu amee doom mu mokkal moom itam mu jaral ko lu ne dana mokkal rek, te du xalaat dëgg-dëgg ndax kii ko mën a mokkal la wala ko warta mën, ku mënta mokkal. Te loolu ñi sëriñ daara bi moo ci war a jiitu ci xam ko, moo war a jiitu ci xale bi. Bu demee ak moom ab diir rek dana xam ba xam kii ku nangoo mokkal alxuraan la wala ku ko nanguwut la. Yooyu yëpp nag day wane rek ne doxale ni ñuy doxale war nañ koy xoolaat, war nañ ciy xalaat, war nañuy jëfandikoo itam li jamono andi ci ay xam-xam ak i man-man ak i am-am. Loolu day tax li ñu tax a jóg ñu gën koo mën a sottal ci anam gu rafet, waaye du yàq dara ci li ñu tax a jóg te mooy mokkal alxuraan karim ji ci boppam. Wax ji daal lu mu bari bari, li ma ci gënoon a ñor mooy loolu, mooy ki ci nekk moom, ki ci nekk, kii jàngale alxuraan karim, kii taxawu njàngaleem alxuraan karim moom ci boppam na nangoo xool doxalinu boppam, na yëg ne it moo war a leeralal ñi ci des, ñeneen ñi ko seq ñëpp moo leen war a leeralal li mu nekk lan la, moo leen war a proposer ay yoon itam. Lu mel ne état doo taxaw rek naan jàppalewut daara yi, jàppalewut daara, jàppale daara, wax nu mu leen di jàppale xamu ko, xamu ko, xamut nu mu leen di jàppale. État lu muy jàppale lu ne day am aw yoon wu ñu rëdd woo xam ne ku sàmmonteeg yoon yooyee ñu jàppale la. Waaye bu fekkee loolu amul ci daara nu muy jàppale? Waaye sëriñ daara yi mën nañoo proposer yoon woowu, mën nañoo tëral aw yoon woo xam ne ay sart yoo xam ne dañ naan jàpp nañ ne daara ju tënk ci sart yu mel nii kët état war na koo jàppale. Waxtaan te ñoom bu ñu ko nangoo rek di ko def, ndax jàpp ma ne état bi ñu ci nekk mooy ñun ñii rek, mooy ñun ñii. Tey da ngay doon dara, ëllëg nga nekk ministre wala ëllëg nga nekk leneen. Kon ci nit ñi nga doon fu jógewuñ feneen, jógewuñ ci jeneen àddina wala ci beneen kii, waaye ci suñ biir rek la. Waaye nag daa am lu leen tënk, aw doxalin wu leen tënk. Doxalin woowu nag daa laaj lu nekk am yoon wu mu tege, yoon woo xam ne mooy tax ñu mën koo natt, ndax yëfi xeet wi lañ yor, liñ yor ñëpp a ko moom, ñëpp liñ moom nag loo ciy dugal fenn war naa am ay firnde, war naa am ay firnde. Firnde yooyu nag mooy fekk tëral nañu aw yoon woo xam ne dañ naan ku matal sart yii kat Yayoo nga lii. Bu fekkee loolu amagut ci wàllu njàngaleem alxuraan, ñi ko yor ñoo ko war a proposer, ñoo war a seetal seen bopp ay sart yoo xam ne jàpp nañ ne jaadu na ku yor daara mu sàmmonteeg moom. Buñ ci dëppoo ñoom proposé ko état bi, dina ko war a nangu, te bu ko nangoo dana leen war a mën a taxaw. Ñi yor collectivité locale yi noonu, bu dee sëriñ si moom waxi noppi, ndax sëriñ si ñoom ñoo moom daara yi, wax dëgg Yàlla, ndax ab yar dëgg-dëgg mooy liggéeyu sëriñ. Kon buñ gënee organiser tuuti rek, danañ gën a mën a taxawu njàngaleem alxuraanul karim. Te taxawu gi rek mooy mu bañ a doon yëfi kenn kenn, waaye mu doon yëfi mbooloo, ndax bu mbooloo mi jàppandoo dana jàppandi, dana woyof, ñëpp mën cee jot te jote ci itam ci qualité. Loolu daal jàpp naa ne mën nañ ko ubbee waxtaan wi, ndax yu mel ni yaakaar naa li ci ëpp solo mooy ñi fi teew liñ ciy bokke, kenn ku nekk na nga cey bokke, kuy laaj, kuy leeral, kuy yokk, kuy jubbanti. Yooyu jàpp naa ne bokk na ci li ëpp solo ci waxtaan yu mel nii. Maa ngi jéggulu, xëy na nosu gi des na. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.